Ambiance nii la war a mel. Nga ni Tikin rasakin teg lii na ma neex. Tikin teg Mam Jey yow doo ngay doos ki tekin ki caas jër raw teg. Ambiance nii la war a mel. Nga ni
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ñëwaat yéen ci deuxième match bi di dox diggante Yaakaar ak Jokko. Supporter Yaakaar yee nekk nii, supporter Jokko yee nekk nee. Waaw, ñu ñëwaat, nee naa la ambiance bi dañ koy topp ba mu jeex tàkk tàkk, duñ ci bàyyi dara. Léegi nag li may def, xoolal xoolal gaa dama concentré wu. Ndeysaan, waaw waaw, jël ma fii, jël ma fii, jël ma. Waaw waaw, kaay fii, kaay kaay Samba. Jël ma, waaw waaw, nee naa la ambiance stade la, day neex. Samba kaay.
Ambiance nii la war a mel. Nga ni
Samba naka def?
Waaw, maa ngi fi waay.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, yaa ngi sa télévision PMS TV Events si émission bu ñuy wax ambiance nawetaan.
Ah, Bilaay.
Gis nañ ne ambiance bi dégg ko trop trop trop.
Bilaay walaay.
Looy wax ci ambiance bi?
Ambiance bi neex trop.
Waaw.
Sant Yàlla. Mais buñ sañoon nañ kay ci équipe bi dañ dóor.
Ndeysaan.
Bilaay walaay. Sama xol sedd na ci football bi.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Léegi dañuy dox fee, topp ma fii. Ndeysaan. Rakki, na nga def? Waay waay waay, oh, penalty la, penalty la. Mooy ma Rakki, bàyyi sa loolu, na nga def? Rakki, yaa ngi sa télévision PMS TV Events ci émission ambiance nawetaan. Rakki, looy wax ci ambiance?
Ah, ambiance bi, ah, xanaa neex na rek.
Ah.
Waaw.
Loolu nga ci wax?
Waaw.
Yow na ñàkk nga xorom.
Ah, man tam ma ñëw stade, xaw ma ambiance moom.
Waaw waaw, gis ngeen ko, moom nee na tàmmut ñëw stade. Léegi nag xaaral ma dugg fële. Kii artiste bu mag la, kii mooy Baye Jolli, da doon làqatu, jàpp naa ko. Baye, nu mu demee?
Ñu ngi sant bu baax.
Siyaar naa la. Yaa ngi sa émission ambiance nawetaan. Léegi Baye Jolli, ma lay laaj, nan nga gisee ambiance nawetaan?
Neex neex.
Ah.
Neex dong neex.
Waaye fofar.
Ah, xam nga ne xonq la, man rouge naa la, rouge naa ku ma laal rek naa nga.
Ndeysaan, gis na, nee naa leen artiste yëpp laay loqati, ñëpp laay loqati, du ma bàyyi kenn. Kooku mooy Baye Jolli, ndeysaan, di def lu rëy ci Kaffrine. Baye Jolli, bàyyil ma jàll fële, xaar ma xuus. Ndeysaan, nee naa la ambiance bi gi noonu, xoolal ma jongo may ci kaw. Ndeysaan, waaw, ndeysaan, ambiance stade gi noonu. Sama xol seet na si gars yi, dama leen doon wax naa leen moom mooy stade bi. Ndeysaan, moom mooy Xaadim Sala, borom benn zone rouge bi noonu ci kaw, moom ngeen gis noonu. Ndeysaan, ñu ngi yëngatu, ndeysaan, ñu ngi toj stade bi. Ndeysaan, ñoom ñu ngi toj stade bi. Li ma doon wax, nee naa la mooy Xaadim Sala noonu, xool leen ko ak si keneen bi. Ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw waaw.
Ambiance nii la war a mel. Nga ni
Soxna, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Ah, tey nag yéen a ngi seen émission ambiance nawetaan ci seen télévision PMS TV Events. Maa ngi laaj soxna si, nan ngeen gisee ambiance?
Ambiance bi xanaa neex rek.
Ndeysaan.
Waaw, es bi moom sor yaa ngi football.
Waaw.
Ñi ñaa ngi stade baa ngi am ambiance daal. Es bi moom ndam rek lañ bëgg, ñun waa Yaakaar.
Bu laqatu ma, maa ngi nii.
Ñun waa Yaakaar moom ndam rek lañ bëgg.
Ndeysaan, kon Yàlla ngeen am ndam.
Incha Allah. Amiin.
Nee naa la fépp laay dugg, dama yàq.
Ambiance nii la war a mel. Nga ni
Waa jaate gi, na ngeen def?
Waaw, sant alhamdulilah.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, yaa ngi sa télévision PMS TV Events si émission bu ñuy wax ambiance nawetaan. Ma lay laaj loo gis ci ambiance bi?
Waaw, match bi neex na. Man Dakar laa dëkk, dama ñëwoon fii rek benn ceeb, mais gis naa ne ñaari match yi match yu mag la. Te xaw ma jokkoo, xaw ma mi ngi teg bal bi suuf di football normal, faraluma kenn nag, mais match ci biir match la. Te match bi gëm naa ne ku njëkk dugal rek yaa moomee match bi.
Mais mooy bu mooy rouge moom seen football neex na ma quoi, parce que dañoo pesé. Mais nag comme derby la, man xaw ma leen. Ambiance match bi moo ma gën a ñor quoi. Fi ma zone fi ma toog nii sax waa ASC Yaakaar laa fi toogal, seen place laa toog. Mais nag dañuy ñaan Yàlla ñoom am ndam, yóbbu ndam li. Mais nag du yomb de, du yomb de, du yomb de, du yomb, waaw, du yomb.
Jërëjëf waay, jërëjëf waay. Waxoon naa leen ko, nee naa leen fépp laay dugg, duma bàyyi kenn. Waaw, dinaa jaar ci ñëpp ñëpp ñëpp, wan leen ni ambiance nawetaan lépp laay génne.
Ambiance nii la war a mel. Nga ni.
Waaw waaw waay, nee naa la non non, ambiance dama koy topp, man duma bàyyi dara. Léegi ma lay laaj, maa ngi ñëw. Yow, daaw gis nañ ni match amul, nawetaan amul, mu nekk loo xamante ni marqué na Sénégal njaay yëpp. Yow loolu loo ci wax par rapport ak ren?
Non, daaw lu tax match amul, c'est-à-dire que ni dañoo nekkoon ci travaux li nga xamante ni moo di stade bi. Tey gis nañ stade bi am nañ ko, ay pro mën nañu génn Kaffrine, ay pro mën nañu génn Kaffrine, ak mbas mi tamit, mbas mi.
Wax naa leen ko, nee naa leen ñëpp lay loqati, du ma bàyyi kenn. Ñii laqatu sax dama leen di jëli.
Ambiance nii la war a mel. Nga ni.
May rang fépp, damay dugg fépp, wan leen lépp. Ambiance nawetaan du ma ci bàyyi dara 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 dara. Man ak yéen la ba mu jeex. Damay dugg fii sama gars yi. Salaamaaleykum soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm bébé Zoli jërë naka mu?
Ci loo ne?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Waa gis nañ ne tey nawetaan yi dafa neex ren. Waa am ambiance. Yaa ngi sa télévision PMS TV Events ci émission bu ñuy wax ambiance nawetaan. Soxna si, looy wax ci ambiance nawetaan?
Dafa neex, dafa neex trop, macha Allah.
Ah.
Waaw, tey moom amoo woon fi équipe de kii bi laa demoon supporter si bapp bi. Laa doon supporter, mais macha Allah, Yàlla bu leen ca dugg.
Amin waay.
Yàlla nañ ko commencé si bismillah, eggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Noonu la.
Record gi noonu, kontaan.
Yàlla jokkoo gañe tamit.
Ah, mooy sa équipe, mooy sa équipe. Waaw, jërëjëf. Voilà, damay ñëw fii sama gars
Ambiance nii la war a mel. Nga ni.
yi. Salaamaaleykum. Kii sama waay la. Sama gaay lañ, ñoom ñëpp feeñ na.
Momentanément la partie.
Grand bi na xam.
Fait appel aux secouristes qui vont entrer d'un moment à l'autre sur la
Wax rek doo la jël, ñëwal rek.
Voilà, il se lève.
Grand bi na xam.
Waaw, sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, nice.
Waaw, yaa ngi sa télévision PMS TV Events.
Waay.
Ci émission bi ñuy wax ambiance nawetaan.
Ambiance nawetaan, way.
Looy wax ci ambiance?
Way, vraiment neex na trop, vraiment. Yéen a ngi koy taaral quoi, parce que lii moom affaire professionnel la. Waaw, vraiment ñu ngi leen di remercier. Seen talent, parce que vous êtes des jeunes talentueux. Bonne continuation, ñoo leen di encouragé, di leen masa coono, parce que tamit coono coono la en plus mooy loolu. Mais avec le courage et la persévérance, yaakaar naa mën ngeen dem ba ci kanam. Télé bi yaakaar naa Yàlla dem ba àdduna bi yëpp xam ko. Yaa ngi ko ma ambiance bi neex na trop. Yéen a ngi wane Kaffrine quoi. Yéen a ngi wane gars yi seen talent, yéen a ngi koy wane. Très franchement kontaan nañ ci yéen.
Ndeysaan.
Jaaba te
Mu ngi noonu, ma wax leen ko. Nee naa la danga may topp, maanaam dañuy dox, dañuy dox dem.
Ambiance nii la war a mel. Nga ni.
Armée, kii mooy armée nationale, nekk sunu mbër bi Kaffrine. Kii mooy sunu mbër. Waaw, yàgg na fee daan. Armée, ñaata combat nga am?
Bari na.
Ah.
Am naa ñaari combat.
Yu mag.
Ah.
Ndeysaan, combat yi dañ laa daane de wala?
Non, maa daan.
Yaa daan. Mu ngi noonu, waxoon naa leen ko, nee naa leen combat yi am yëpp moo koy daane. Léegi Armée, yaa ngi sa télévision PMS TV Events, ñëpp xam ko, nga nekk ci émission bu ñuy wax ambiance nawetaan. Ambiance bi gis nga ni mu jaxee, lan ngay wax ci ambiance bi yow?
Waaw, lii neex na. Ambiance kay, ambiance kay daa waram ci réew. Ambiance daa waram ci réew.
Mbër la de, waxi mbër lay wax, sóoraal leen ko baax.
Waaw, mais lii dafa neex. Dafa neex di wane ni ambiance stade bi. Gars yi ñëpp mën koo gis. Loolu fierté la, loolu koy baax. Yàlla xeeb jël rek.
Amin waay.
Waaw, def lu ko njor affaire bi ni mu fa demee rek. Mu gën a baax rek, gën a yokk.
Ndeysaan.
Liggéey rek, gëm sa bopp.
Waaye nag
moom ba ay jàmbaar ngeen. Waaw, ndam yi ndaw yi gën seen bopp ngeen.
Waaw, nee naa la lii lañ mënal Kaffrine, ndax gis nañ ni lii am ci yeneen région yi daa war a am Kaffrine.
Mooy yoon.
Ndax talent bi fépp la nekk.
Mooy yoon.
Waaw, waaye yow nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Waaw.
Yàlla nga bëreeg Balla Gaye ba daane ko.
Amin, amin.
Balla Gaye.
Amin Balla Gaye mel waaw. Xam nga borom birim mbanga boo gis boo ko xooloo maa ngi nga ci fekk. Man am naa yéene bëre foofu pour Kaffrine wóor na borom daaru.
Laay laay li laaw. Ah waaye bu la boole woon ak Balla Gaye da nga jël.
Wóor na Sëñ Tuubaa Non, amul problème boobu.
da lay rey de.
Gis nga ni Balla Gaye ngande ni mu toll.
Mais garaaw liggéey ko mu tax mu toll noonu liggéey.
Nii la war a mel. Nga ni.
Acca mu ngi noonu, maa leen ko diggoon, def naa ko, maa leen woon naa leen indil ambiance nawetaan, indil naa leen ambiance nawetaan fii ci télévision PMS TV Events. Nee naa la match bi doon dox ci diggante Jokko ak Yaakaar mu ngi nii jël na fin. Léegi nag damay sant ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw, muy Met Art ak Prince Ndaw. Gars yi, man ak yéen ba ci match bi nga xamante ne mooy dawaat ëllëg. Jërë ngeen jëf.
Ambiance nii la war a mel. Nga ni. Tikin rasakin teg lii na ma neex tikin teg mam tey yow doo ngay doos ki jekkin ki caas jër raw teg. Ambiance nii la war a mel. Nga ni.